Mbokk mi nee na sëñ bi ana ñaan goo xam ne rek dina leen may sox borom kër, loolu la ñu soxna soxla. Nee na borom kër la ñu soxla ndax jàng nañu ba jeexal ñi, macha Allah, ñu ngi ci kër yi di dimbali seeni wayjur, waaye daal ana ban ñaan lañu war a jëfandikoo rek ba am borom kër goo xam ne borom kër gu yiw la, comme ni nga ko waxee.
Soxna ak góor a ci yam. Waxtu wu ñu julli 2 heures nga julli ba pare nga dem ci saasi sangu set. Kon ku mënta sangu set bokkoo. Fi nga sangoo set ci saase watal sa naq ba naq ba set nga jàng faatiha.
Te doo sol yére.
Waaw, njàng mi doo ratat da ngay.
Waaw, koy jàng biir.
Xam nga Alxuraan boo koy tuddi ci kaw malaaka dañuy ñëw, mais njàng mi yow rek yaa koy dégg parce que yow la concerné.
Biir, waaw.
Damaa sangu set ba pare watu. Ma ni nii ndànk, xam nga déggoom.
Doo biral, waaw.
Ba faatee jeex ma ne Yàlla maa ngi ñaan borom kër bu baax, ëf ko ci sa awra. Def naa ko dimanche, beneen dimanche waxtu 2 heures, waxtu yi ñuy julli jàpp naa julli, dem sangu set ci saa si avant waxtu yi passé, wat sama naq, jàng faatee, ñaan si def ko ci beneen fois yi fa ñetti dimanche du jàll mukk te Yàlla muy la borom kër.
Macha Allah.
Ah, te bu yiw la lay may. Def naa ko genn góor goo xam ne ab paala daa màgget, màggalu daaw la ñëw fii nii ma ñaanal ma sa bàyyi ma naan jàppale su nekk soxna laa bëgg. Ma jox benn dimanche ñaar fa mu ñëwee pajaasam na ko benn meer fekk ni ko mooy yow xanaa bëggoo borom ko soxna, ànd naag moom ba ñëw ci màggal gi ren ji.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon ñaara ngi noonu doy na aywa.
Dolli benn rek.
Xam nga baatu mas jalu M la, maanaam miim ak racine ak jiin ak kii nañ ko bind foofu nga xool. Soo wutoon njaq lu ndaw.
Mooy ndaay nii sangoo.
Nga def ci ndoxu teen wala ndoxu taw wala ndoxu géej, même robinet léegi baax na comme yéen di ngeen a sori. Xam nga Europe moom fi mu ne ay leen yor ci bagage bu bëgg a jar fi mu ne nii, soxna yooyu yëpp amuñu borom kër.
Ak Sénégal.
Ah, ñu jël ko wut benn dem seen robinet, ndoxu robinet bu bees boo xam ne du jaarul, day def dégg direct ci robinet bi ñëw ci fi nga koy def.
njaq bi
Waaw, nga jël baat boobu bu doon ñoom sëñ daam lay wax yaa mas jëlul sept fois. Nga ëf ci ndox mboole ko xorom di ko sango, léegi nga am far bu baax boo xam ne far daa koy tax a jóg.
Macha Allah.
Ci kaw nag boo seeree porte bee dugg génn yi.
Macha Allah.
Kon mu ngi noonu. Kon nag dama bëgg ngeen jar. Dégg nga ko, ndax wax naa ne seen bi Aziz takk na ay sëy. Maa leen maye, ñoom xam nañu, Yàlla na leen Yàlla defal barke.
Macha Allah.
Waaye kuñ ci takk ci sëy bi maa ngi gën a confirmer ni ci diine la nekk ba ngeen fekk ne ñu may leen ci lislaam rek a tax ñu may leen.
Macha Allah.
Leneen bokkut.
Macha Allah, am na solo, yal na Yàlla defal lépp ci barke yonent bi, sëñ bi ñaanal.
Rabbana xfir lana sunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaahi sayyidina wa mawlana Muhammad Rasulullah.
Macha Allah.